Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nii Touba Madiyana, jàkkaarloog université bi, ñaanal Cheikh Modou Mountakha Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Liggéey bi mu jox sëñ am ni Modou Mbaye Fall, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Liggéey baa ngi nii, Baye Fall yaa ngi nii, ñu ngi tas mbaar yi, garab yi ñu ngi koy buddi, ñu ngi Baye Fall yaa ngi koy gor, ñu ngi koy tas, ñu ngi koy yóbbu. Di ñaan suñu borom rek mu dool ñoo yokkal suñu jàmbaar ja sëñ am ni mu Modou Mbenda Fall. Waaw, yaa la yokk kattanam ba mboolem mu bëgg a liggéey Cheikh Ibra rek mu defee ko nu mu ko soobee. Waaw, Baye Fall yaa ngi nii, ñu ngi ci liggéey bi. Suñ jógee fii marché la ñuy jëm, fa la ñuy mujjee, fa la ñuy ñaanee sëñ bi ñaar am ñu delluwaat ci yitte yi, waaye fekk daal sëñ bi ñaanagul moom ñu ngi ci. Da ngeen jëf.
Ne liggéeyal sëñ Bamba, Yàlla sotil ko ci loxoom ci barke njool Maaka mu tedd mi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon mu mel ne instant yi yéen ngi nii Madiyana, jàkkaarloo université bi. Su fekkee soo jógee Madiyana fa ngeen jëm?
Waaw, dañuy continuer rek, corniche bi la ñuy topp rek. Waaw, ba koroog liggéey bi di jeex daal. Waaw.
Ñu ngi nii jàkkaarloo suñu baay tamit, moom tamit ñu ngi koy laaj liggéey bi, maanaam nu mu ko jàngatee.
Waaw, liggéey bi moom ndigal rek. Waaw, ñun daal ñoo ngi ci waar bi moom. Waaw, sëñ bi daal ñuy soxal moom, soxal sëñ bi daal moo ñu soxal moom. Waaw, moom góorgóorlu rek ci kaw ci kanam rek.
Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi tamit jàkkaarloo
Waaw, moom daal Moom daal moom lu sëñ wax rek ñu matale ko.
moom tamit sànni ci kàddu.
Murit moom ndigal rek.
Ndigal rek la ñuy xaar mu jóg, ñu jëfe ko ba mat. Barke maam Seera Fall. Yàlla na ko sëñ bi yàgg woote, ñu yàgg koo teewee daal. Barke maam Seera Fall. Di sant sëñ Tuubaa ak maam Seera Fall bu wér nag.
Jërëjëf, yàlla la di yokku. Bàyyiwul ko yàlla bind. Ku dul daanu war a mën a bës koy daanu, ku mën di liggéey war a mën a jox addiya. Jërëjëf, yàlla na yokk, yàlla la di yokku. Pape Gora Murid. Jaaraama Baye Fall. Indi leen li ngeen di barkeloo ci liggéey Cheikh Ibra Fall, di barkeloo ci liggéey Cheikh Ibra Fall.